Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngeek ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Góor baat, góor baat ci kër, ndeysaan. Beneen bi mooy ku aaye da ngay ñëw sama néeg, waaye aawa bi man maay dem néegam. Waaw, non, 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 awa yaay, awa yaay, ah, loolu yëpp ci sart bi la bokk. Ñetteelu sart bi mooy su fekkee ki aye néeg un la nekk, moom mooy togg ndékki, togg añ, togg reer, jox ñi si des ñu añ. Su fekkee ñaareel beeg ñetteel bi ñoo aye, ñoom ñaar ñooy bokk njël li. Et man sama kër dama koy régler, ah.
Lu fay xew appartement de lu fay xew. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko.
Jugal laa la wax.
Lu tax may jóg? Lu tax may jóg?
Xam nga yow dangaa baadoo la. Xam nga yow xamoo ku la ne yee laa. Xam nga xamoo loolu. Benn yaa ngi ñëw boobu démb ba tey fuuy frigo bi li fi nekkoon yëpp lekk nga ko.
Waaw, moom.
Bawoo fromage, bawoo saucisson, bawoo dara.
Waaw.
Nga fuuy te xamoo lool, fonde nga xam.
Fonde.
Ah, dangaa Waa, dëkk nañ.
Yow dëkk nañ di. Man bu ma xamee fonde yaa tax ma xam ko.
Xam nga lan la jugal.
Yow bu ma xamee fonde ak yow lu ma dal yépp, yow yaa tax mu dal ma. Yow gis nga yow.
Man nga yeb.
Yow defaguma la dara.
Ah, man nga yeb.
Yow defaguma la dara.
Léegi borom millions yi la daan toogal li la def yow yaboo ko fi mu toll nii, gis nga yaakaar nga ci moom ay millions moo tax nga bàyyi lépp mu sedd. Léegi nag xam nga lan la, man du ma wax ndax fii këru jigéen la. Boobu ba tey ñu ngi lay ganale, jugal nga togg añ.
Togg la.
Añ lépp a ngi ne ci
Kon Ndeye Ndiaye bi luy mel ne kuy wax ak koo xamante ni raqam la wala doomam.
Eh.
Ma ne Ndeye Ndiaye, yow lu tax respecté woo ma, Ndeye Ndiaye?
Ña man soxlawu ma laa respecté.
Ah, Ndeye Ndiaye.
Boo ma respecté woon ma respecté la. Dama ne la Chacha ndugg naa lépp mi ngi ne le tey suppu kànja bu xelli laa bëgg nga togg ko, jugal.
Eh, togg ma.
Ay waay ndaw Samba.
Mais boo bëggee ñoox di nga dem juutu dem togg.
Kan mooy juutu?
Wala nga wàcc ci suuf seet ku la juutul ci waañ bi mu toggal la, bu dee man dong doo ñëw.
Xam nga yow vulgaire oo. Dinaa la wan ne maa la gën a vulgaire aller retour. Xam nga la bañ nekkee sa kër dañ ñu doon tibb tibbee di ñu daje dajee ñuy togg ak a togg ba kenn xamatu lu ñuy nuróo.
Waaw.
Par force la yaa Waaw, léegi nag yow dañ ñun ñoo la jàngal àddina.
Dama la doon jàngal àddina. Man mii.
Ndax yow xamoo àddina.
Man mii.
Chacha, jugal nga taal añ bi ndax dama Par force man De.
Jóguma. Jóguma. Jóguma.
Toogal nii laa.
Tooguma.
Yow waxuma yow.
Waaye yow Ndeye
Yow waroo woon a ñëw kii, mënoon nga maa may kii rek. Génnal.
Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye yow, déedéet, Ndeye yow bàyyi ma kii waay yow.
booy génn.
Ndeye Ndiaye man ngay jëlante njëgënaay. Yow Ndeye Ndiaye waroon ngaa taxaw. Yow waroon ngaa taxaw. Gis nga kii dinaa ko def loo xam ne ci biir kër gi naa ko dóor ba mu tëdd.
Mettez-vous nag à l'aise. Mettez-vous à l'aise. Faites comme tu veux, comme c'est toi. Da ngay def comme sa kër. Eh, amul complexé de.
Non, complexé.
Non complexé. Ah, fii xoolal, gis nga man fii nii yëpp man maa ko moom vraiment bi.
Ah, fi kay macha Allah.
Maa la ko wax.
Lii rafet na, nice na.
Wallaay wallaay, gis nga kate kate yooyu ngay fekk si biti. Maa ko moom. Laay du caaxaan. Gis nga paraquin bi naka si kaw télé bi ñu romboon foofu noonu.
Waaw, romb nañ ko.
Maa ko moom. Gis nga booy jakarta yi ngay fes si télé bi noonu ñu yuuxu mu noonu. Yooyu noonu ngay gis yuy rangaloo yëpp. Noof yëpp maa ko moom.
Ah, macha Allah. Ah, kon de man dal naa si.
Yow dal ma si
Ah, dal naa si, macha Allah.
Wallaay.
Pour man de. Pukus nga may dugal.
Pukus. C'est que dama modeste. Xam nga Sénégal soo buggee dund dund bu normal dangay def modeste. Soo modeste wul rek nit ñi dañu lay, soo def nang sax dañu lay rey.
Loolu.
Moo tax ñu bari xamuñu, am na yoo xam ne nag xam nañu man parce que looloo tax damay sol caaya feexal def lii say.
Non, man bëgguma lii nag. Xam lan laa bëgg? Ay jean, ay Lacoste, ay chemise yu baax.
Mun naa ko def.
Yooyu laa bëgg nga tega dindi ma sa mbaxane bii nag.
Gis nga tey moom mun naa la ko dindil moom, mais gis nga bu ñu demoon si sama armoire yee nekk fene, yére yi nekk foofu dafa bëri, ay blazer, ay sancaage, yooyu yëpp dama koy sol. Kon nag li ma la wax la rek.
Di ko sol na mais gën a miir.
Ah.
Loolu laa bëgg.
Non, miir bi xam nga lan la, man loxo si poos la. Man damay maye xaalis te du mu boole wax.
Moo may.
Xale bu tuuti la te magum jëmm nga, yaa ngi ni di appet appaat, boole nga tension, boole nga ulcère, amee nga bopp, da ngay wax commencé fat rek leel.
Dëgg la moom, waaye mënoon nga maa bàyyi.
Su ma bàyyi dalay duma de.
Waaw, waaw, mu dóor ma.
Ah, non, mënu ma ko seetaan. Bàyyi di ko engagé, dañ ko mës a engagé am ci gàcce.
Waaye xam naa ne bu ma ko songee balaa bu may teg ci suuf nga egsi, xam naa loolu. Waaye Ndeye Ndiaye mi fokk ma woon ko sama jikko.
Man dama tiit, yow doo yuuxu, lu sa problème?
Ndeye Ndiaye fekk ma fii ma tëdd, mu ne naa jóg dem toggal ko mu lekk. Ba pare mu ne ma kër gi damay ay ayloo ndax samay moroom ñoo fi ne, yéen te man may seen ndey di seen, man sax palaasu ndey laa toogee, seen mag laa. Man war naa dugg ci waañ bi di leen toggal ngeen di lekk. Man sama ñaq war ngeen koo lekk yéen, ñaq gi may ñaq ci togg di ko togg ngeen ko di leen ko jox yéen, di ngeen ko lekk yéen bu ma ko defoon ah.
Man Ndeye Ndiaye ay waxam dafay xaw a ñagas, même su fekkee dëgg la sax nit ñi duñ ci bàyyi xel parce que wax jee ñagas. Mais Chacha, damaa bëgg nga xam ne yow doo taaw buy taaweeku. Yow waaw.
Ibadou.
Dëgg, dama lay wax li am rek. Sa ginnaaw gi ginnaaw suñeel la, mënoo cee boot kenn.
Ay waay.
Chacha, xat nga xol. Chacha, bëri nga histoire. Chacha, vilain nga làmmiñ, sa làmmiñ dafa ñaaw. Lu bon lu ne wax nga ñu ko, lu bon lu ne def nga ñu ko. Gis nga àdduna dafa baaxoo di rafetal rek, moo tax bañ may takk ma ñëw ba ci yow wax la ko. Mais su ma la toppoon topp sa jikko tey jii du ma la wax dara. Te yow fan nga gis yow ci diine wala ci tradition wala dara ñu ne mag warul toggal rakkam mu lekk? Foo gisee?
Fu ma ko gisee?
Waaw, foo gisee? Ah, te yow nee nga jigéen la ñuy jigéen.
Lan la yow déggoo ñu ne yow mag mooy yaay, mag mooy yaay.
Mais yow motoo place yaay.
Yaa ngi dégg, motuma place yaay.
Déedéet Chacha.
Yéen kay yéen a neexaw, yéen a naqaree boot.
Parce que man gisuma benn exemple ci yow boo xam ne war naa tax ma topp ci say tànk. Chacha yiwoo.
Waaw.
Chacha doo julli.
Man mii?
Waaw. Musuma laa gis ba nga duggee ci biir kër gi ba léegi nga jël sa jëbi.
Waaw, damaa ñëw seen kër gi gisuma fi si jaada. Waaye man damay
Si jaada yaa ngi fi am pagaay bu ma sosal man heure boo ma gisee damay Boolewu ma la ak Yàlla.
julli. Bu ma booleeg Yàlla. Wax sa wax rek, bu ma booleeg Yàlla.
Ndeye Ndiaye lu mu bon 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 des fois nga gis ko mu faxas lu julli. Doo julli, ñaaw nga làmmiñ, mën nga xaste, mën nga jëw. Soo wéetee ak man jëw Ndeye Ndiaye, soo wéetee Ndeye Ndiaye jëw ma. Kon yow ban exemple nga? Ñun dama lay sagar rek bi bàyyi la ci kër gi, mais doo référence, jàppal loolu.
Waaw, wax nga ba pare di dem, waroon ngaa taxaw. Xool seen wax yii dafa mel ne ay xawma lan daal. Bëggu leen lu dul rek ma génn kër gi, wax leen lu leen neex, def leen lu leen neex. Fii laay toog, du ma togg, du ma bale, du ma raxas, te loo leen def ma dëgg ci sama tànk. Li ngeen di def yëpp da ngeen maa kompaloo, leer na ma ne ba ma wàccee di sangu ngeen ma kompaloo.
Man dew ma. Seen xol dina dagg de. Ndey Njaay moom dinaa ko rey. Ndey Njaay dinaa ko rey. Ndey Njaay naa ko rey.
Ni nga may gisee bu sama yaram tàngee dégg, damay maye 1 million, moo gën a ndaw 1 million.
Kon yow dinaa la gën a téye.
Eh, boo teewul dagg sa loxo de. Loolu moom xam naa ko moom, maa la ko wax. 1 million dama koy may ay 1 million yi. Xanaa moom bu sama yaram gënee, boo gënee def effort si man, mun naa la may sax parama yi.
Lii yëpp?
Waaw, waaw.
Ah, yow tey dama lay gën a téye tey.
Boo gënee nag def effort si man, gën a def effort si woo mooy nandite, boo gënee def si man effort, mun naa la may sax sama benn kaate kaate bi nekk foofu si biir.
Muy jox oto.
Wallaay.
Ah, yow kontaan naa.
Moo gën la def effort nag moom bu plafonné bi normal, ah. Boobu damay dem marché ma ne wala loo bëgg rek ma jënd. Noonu laay mel de man moom, wax dëgg Yàlla si te c'est ça, man bu xees moom mooy.
Dinaa mel ne ñàpp ak saabu sa kaw. Dinaa la bomb ba nga set yow.
C'est te tey mel ni njàmpe saabu sama kaw.
Déggoo ma, dama lay sang ba nga set.
Ah.
Changé la yow.
Changé ma.
Billaay.
Avant tout Avant tout, avant tout, ah, may naa la kate kate.
ngay doon. Ah, kontaan naa.
Mais nag yeneen yi da ngay def effort bi, ma door la may li des.
Lii bàyyi ko sama loxo.
Waaw, effort bi xam ay siyaas.
Naan naa.
Man loolu lay bëgg. Xale bu muus nag dafa may neex, xam lu ñu la waxul. Léegi xaaral, looy naan?
Man lu sedd rek.
Boisson. Man mu utal la boisson.
Waaw, na sedd daal.
Wala bu sedd guy bu ñàkk laa lay jox. Xam di ngay naan bu pare de.
Après néeg bi day neex.
Nga
Ah, jëlal li, yow kontaan naa.
Kon sedd na. Sama yaram bi mu de wul.
Yow demal daal nga ñëw, maa lay xaar. Di continuer.
Ay, bu ma ñëwoon rek fekk nga mel beneen couleur.
Waaw, da ngay ñëw fekk ma changé. Beneen changement ngay gis.
Tout de suite.
Soxna si, ça va?
Oui, ça va bien.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va?
Ça va bien.
Mbaa jàmm la, koy seet fii?
Man Kaaw laay seet.
Kaaw ngay seet?
Man Kaaw laay seet.
Waaw, mais Kaaw boo koy seet fi ngay ñëw di ko seetee fii?
Ku baax yow, xanaa doo dégg? Man Kaaw laay seet.
Soxna si, Kaaw boo koy seet, pourquoi nga ñëw ba ci sama néeg, toog sama digg lal di ko fi seet? Pour lan?
Sa digg kaw lal?
Waaw.
Yow waxal leneen. Di nga lal bi lalu Kaaw la. Soo amee looy def, bëgg naa nga dem si waañ ba. Soo mënee nga indil ma ndox ma naan wala nga dégager. Loolu lañ la sant. Fii néegu Kaaw la, man duma dugg sa néeg, fii néegu Kaaw la.
Soxna si, dinaa waxtaan ak yow ci respect, parce que aussi jigéen nga, n'est-ce pas? C'est juste que rek dama lay xamal ni macha Allah, tu es très belle. Mel nga ni jigéen war a mel. Mais gis nga, jigéen dafa war a am fulla, am fayda, am personnalité, am dignité, am classe. Te yooyu yëpp mi ngi ci yow. Ku la gis nii quoi, mais intérieurement, je sais pas. Li ma jaaxal rek mooy Kaaw fan la la war a mën a jaar ba ñëw di la rabaisser à ce point.
Yow nit nga. Yow Chacha du sa morom. Lu mu la mag, lu mu ñàkk fayda ñàkk fayda sax magee na la ay at. Loo xam ne tey jii nii mënoo wax a wax a wax ba mag ko, mënoo wax a wax ba jur ko. La moo tax sooy wax ak moom di yuuxu mel ni kuy wax ak sa doom? Xanaa sa doom ji nga jur sax am na nooy waxee moom, doo ko gëdd, doo ko yuuxu te dina def li mu bëgg.
Gis nga nit waroo fàtte démb, bul déglu rek. Chacha mi fi ñu jaar ak moom, yow dara ump la ci. Ñu nekkoon këram mu ñuy torturer, ñu mel ni ku nekk Rëbës, mu ñuy def lu ne. Du ba du ñëw na suñu kër gi di tëdd ko jug, du ma ko nangu man. Man sama xol bi day jàpp. Li ma daan def nag ba léegi daa nekk sama xol. Yaa fàtte ba ñu toogee di lekk mbiskit. Jënduma mbiskit 10 dërëm, nga jënd meew 10 dërëm, ñu séddoo. Dëggam déet? Ah, ndax moo ñu xañoon lekk. Dañuy def loolu ne ci kër, demuñu ba teg suñu projet, may jaay akara, yow nga ne da ngay wër di jaay xeesa. Loolu da nga koo fàtte. Moom moo ñu torturé woon. Bu ñu téye woon dëggantaan jaay tey ji, bu ñëwee ci kër gi ma téye ko, téyewu ma nag, du ma ko téye. Te day togg, ndax amuñu fa woon jaam, dañ doon togg di yàq, mu tëdd mook doomam, ñu koy jox muy ñuux, kon dina togg. Man Chacha mii damaa mel ni ku bokkut ak moom ndey ak baay, ndax bokk ak ndey moom ndey ak baay mu def ma lii, kon kii bu la jekkoo mën na laa def leneen. Yow nag yaa dul fàtte, waaye man damay fàtte.
Question du ma fàtte de, dama dul fàttaliku. Ndax fii ku fi fàttaliku soxor. Nit fekkoon lu la waay def nga téel ko ko, gëm naa ne àdduna bi kenn du wax, ñi bokk ndey ak baay sax duñu wax.
Waaw, moo tax nag.
Mais fii loo fi gis Ndeye Ndiaye, mais jàppal ne loolu bango la, formation la. Nit da ngay am jaar-jaar. Waaw, soo amee jaar-jaar bu metti, bu subaa da ngay am yërmande, xam ni ngay doxalee sa àdduna, xam ni ngay dundee.
Yërmande ci moom.
Waaw, waxuma la nga am yërmande ci moom, dama ne la loolu jàppaloon ne jaar-jaar la, formation la. Ndax nit ki tant que mi ngi dund ci kaw suuf dina am lu metti lu koy dal. Lu metti loolu nag lu koy dal moo koy forger ba su ëllëgee dina xam nu muy dundee, xam nu muy jàppalee néew gu doole gi. Xam nga yow loolu noonu doo ko teg kenn. Nit du ñëw sa kër nga koy jox cere, miskit ak meew. Parce que xam nga ne yow ba nga koy dund dafa metti woon, moo tax doo ko teg kenn. Dañuy wax alhamdulilah, leçon la, bu ko jàppee soxor, bu ko jàppee dara, mais waru ko forcer ne ko mu togg.
Fatou Kiné ma wax nag mu bëgg fee yaatal di wut fu mu wéer doo xam bi fii du fi ne.
Dina fi nekk nag.
Du fi nekk.
Bàyyi ko rek mu toog. Ndax su doon yow tamit doo bëgg ku la génne.
Àddina mi ngi nii nag. Àddina dem ba ñu bule ko sànni ko mu ñëw dëkk ak ñun. Xalaatul woon lii suñu bés ñu daan dox ci naaj bu tàng bi sonn bay bëgg a dee fu ne ñu wër fa. Fàtte xamul woon ne lii dina ko dal si.
Waa nit ki li nga ko gënee sooy sangu doo ko summi.
C'est pas la première fois nag indi na fi ku ne pour di ma essayer macro ak moom. Je pense que yaay troisième ou quatrième fille bi mu fi indi pour essayer di ma macro ak moom. Damay waaj a dugg ci sëy te am naa ku ma bëgganteel, macha Allah, mu bëgg ma torop nag, ma bëgg ko lool ba ñu fas yéene sëy rek te Yàlla tax. Kon yii nii man mënumaa perturber, yii nii mënumaa déconcentrer. Kaaw, il faut que mu arrêté. Dama lay ñaan rek, du dara nag, bu ma sañoon du demee nii, mais nga jóg nànk, nga génn, nga dem, nga ñibbi, s'il te plaît.
Mais yow man comprendre ma li ngay wax. Yow indi woo ma fi, man seet siwuma la de, man Kaaw laa fi seet si. D'ailleurs sax dafa wàcc, daa am lu may jëndal.
Waaw, Kaaw nga fi seet si.
Waaw.
Indiwuma la fi, mais sama chambre à coucher nga toog, sama appartement nga nekk. Kaaw amu fi dara.
Non, man Man Kaaw yebee ma noonu. Kaaw ma waxuma loolu. Kaaw nee na moom moom kër gi. Yow dañ la fay héberger dong. Caabi kër gi yëpp indil na ma ko, woon ma ko. Loolu moo tax ma am fit ànd ak moom ñëw fii.
Soxna si, soxna si.
Te dafa waxoon sax moom dong moo dëkk si kër gi.
Soxna si, wax day yenu maanaam. Ba ma xoolee xool Kaaw, di nga xam ku moom kër gi, di nga xam néegu kan nga nekk. Kaaw nag moom bu wayadee, yow waroon nangu mu lay wayadiloo. Li ma la wax la rek sama njëlbeen wax, macha Allah, mel nga ni nga war a mel. Kaaw bu mu la def loo yëfu ñàkk fayda yi.
Mais Kaaw yabu ma sax, waaye baax na. Kon man maa ngi ñëw dem.
Maa ngi jégalu.
Amul problème.
Yaa ngi comprendre?
Kaay ma wax la nag benn affaire, nit ki ni nga am rek ak ni nga mel rek loolu ngay joxe. Su dee bon wala ñàkk kersa wala iñaan moo nekk ci yow, ku ñëw loolu nga koy servir. Su dee baax a nekk ci yow nag ak yéene ñëpp jàmm, ku ñëwit loolu nga koy servir. Nit ki ni nga am rek ak ni nga toll rek noonu ngay doxalee. Loolu la amoon, loolu la xelam toll, bàyyi ko noonu. Yow fexeel ba bul roy ci ay tànkam.
Man royu ma ko de, royu ma ko de, ndax man gën naa fat kenn ku ne ba mu des Sacha mi.
Dinañ ko fat nag.
Nu ma ko fas.
Jàmbur.
Waaw, na jug taale añ.
Lan?
Day taal añ bi. Man du ma fi nekk ak Sacha te du taal.
Waaw, bàyyi man ma togg.
Lan?
Bàyyi ma togg, ay coow yooyu jaru ko.
Fatou Kiné, man toogal, nañ ko torturer. Nañ ko war ne moom it bàngo la ne nañ ko torturer. Yow lan la?
Ma ko torturer ma ko, man nekk ma fi torturer kenn. Bàyyi ma dugg ci waañ mi togg, xaaral ma wàcc suuf jënd ceeb, su ma paree togg. Lan nga dugg?
Suppu kànja.
Suppu kànja.
Kànja bu xel sax, tiir bu neex laa jënd. Jënd naa lépp.
Doo changer menu?
Pour?
Sama loxo yi moo déggoowul ak suppu kànja.
Dina déggoo moom na ndax dangay sëy bientôt te laay sa plat préféré bi suppu kànja la.
C'est que Ñulug bi laa xamul nu ma koy kii.
maa la ko wax léegi.
Man Man géej gi laa jël ñulugee ko, day bàyyi, day bàyyi.
nga yemale sa ñulug.
Def naa xeetu ñulug bu ne, des fois ma def toq ndox, mais heure bu ma ko defee affaire yi bàyyi. Nu mu demee noonu?
Affaire yi?
Mooy bàyyi.
Say loxo dog kon.
Ah waaw, kon kay defal leneen, dama daa.
Mënuma, dama daa de moom it si mbiru dog la de.
Déedéet, mais dama daa farine bi dina ma sauver.
Wóoru ndax sauver bu say loxo dogee farine bi faa mu dog. Comme que yaa dog da ngeen a sekk dara kañ, bàyyi rek mbiru dog yooyu. Nga xool leneen, yow yaasa moom mooy sa kii ndax yomb na. Yaasa moom boo demee kër laay sax di ko fa togg dinañ la teel a may baat.
Ah, lu tax?
Yow yaasa rek nga mën de, Fatou Kiné nag.
Mais yaasa temps la.
Temps la, mais tamit du temps chaque jour, chaque jour ngay togg yaasa nag, du dëgg.
Ah, changé suppu kànja bi.
Non, non, suppu kànja bi togg ko ndax laay sa wóoru mën na fee ñëw. Toggal suppu kànja bi rek, loo am jël.
Nee naa suppu kànja bi man sama loxo déggoowul ak suppu kànja, wax naa la ko de.
Yéen ngaa togg suppu kànja bi wala nga dugg YouTube.
Waaye def toggal ñeex ma togg.
Alfi Cuisine ngay dugg YouTube.
Nu mu koy toggee?
Doo duggee tàppel Alfi Cuisine rek. Dangay xool YouTube bi nag, gel yu bari léegi ci YouTube bi la ñuy jàngee, jéem a la góorgóorlu rek Fatou Kiné, dangay sëy de. Dangay sëy de, man sëy naa nag te foofu dëbb naa fa sama goro bee, lu tax bëggaat ma ñëw togg gee tax. Moo fa toggul woon lu baax, kon bu ma demee moom zéro yam, kenn du ma toppaat. Demal rek nga góorgóorlu.
Ah, mais xam nga góor moom su la bëggee loo toggee lu Neex na.
sëy du lal ba kase. Man ni sëy du lal ba kase.
Ndey, yow mën nga vulgaire.
Ah, mais yow lal ba dong nga si xalaat ni, mais togg ak defar ndékki c'est très important. Dangay xalaat loolu tamit, defar ndékki.
Mais tamit su karo yi baaxee moom ndékki bi su ba ñëwee amul problème de, na karo yi baax rek.
Ah waaw, karo yi nag biir da koy def di kàttan, lekk ba suur. Boo lekk amul doole doo mën a utiliser di.
Astafirullah. Doy nga waar.
Yow xam nga naa la teew de dootoo ko defati. Li sa xel yëpp laay loqate teg ko fii fi mu toll nii karo yi ay man Fatou Kiné moo bëgg am. Xale bi Yàlla bu mu dem nag def ko ceebu yàpp matin midi soir lëwal deuxième ba tarxiis. Boobaa de dootoo ko def, say awra yu ruuma yàqu.
Mënoo nga ma bàyyi na ma toog ba si kanam.
Oui ma, loolu amul problème, demal rek, man dinaa ko régler après. Demal nga essayer nga xool noo ko gisee, nga waxtaan ak moom, moo gën ko. Man après dinaa xool may def ak moom. Ok.
Tey sa wax ba
Yow tax nga mën fen?
Yow foo jëm yow? Lan moo xew?
Yow tax yow doo wax dëgg.
Lu xew?
Si kaw dañ ma fekk toroxal ma ba ma ne ii maa ngi nii di wàcc.
Kan moo la toroxal si kaw? Ah?
Nga ne yaa moom immeuble bi.
De dama wax ni benn appartement bi maa ko moom, maa ko tabax. Kon tabaxuma immeuble bi de.
Yow Tabaxee benn appartement si immeuble bi?
waxuma loolu de. Waaw, bu ma waree tabax dañ ma bàyyiloon sama bâtiment, man maa tabax sama côté boobu. Appartement boobu maa ko tabax. Billaay. Boisson bii may demoon jëndal la pour nga naan ko.
Nga naan ko, man sama gàcce tey bii xaw ma fu ma koy waxee.
Kan moo la fekk foofu wax la toroxal la, kan la?
Benn grand bu ma fekk sa néeg. Te yow moomoo néeg bi, moom moom néeg bi.
Dafa xaw a njool.
Moom la.
Ah?
Moom la.
Buy wax di def nii bët yi. Abalaye kañum kay. Toujours nii lay def. Toujours rek nii lay def ma Abalaye, toujours nii lay def. Soo demee ba nga nekk si sa projet de mariage, du ma bàyyi man ma nekk ci sama bopp nag. Ah? Léegi day yàq, maytuma sax may am. Nañu dem sama 35 minutes laay doo ko yàq.
Yow bàyyi ma, damay 35 minutes.
Ah.
Lan mooy loolu sax?
C'est que loolu pour waxtaan la daal, toog ak nit waxtaan ak moom si ko teye quoi.
Ah, expliqué ma ma xam.
Pour loolu la rek, waxtaan, nga wax ma, ma wax la, ñu waxtaan, nga xool ma, ma xool la, xam nga. Waaw, ak ni nga ma neexee, ni ma la neexee, ni ko leer.
Loolu kenn wax ko.
C'est ça.
Gis nga moom am na lu ma expliqué. Neen dafa nekk ci projet de mariage.
Waaw.
Waaye léegi yow lu tax chaque jour nga koy indi ay xale jigéen di ko macro?
Man ma macro?
Te moom xam nga ni dafa bëgg ku jigéen ki. Xaw ma nu mu tudd, da kaa bëgg.
Man moom Kiné la.
Moom day yaakaar ne sax pour moom, man pour moom laa, man danga may macro ak moom.
De bii du pour yow.
Dégg naa bii mooy troisième fois.
Déedéet.
Nga fi indi ay femmes.
Moom bu fekkee yow la yaakaar pour moom, dóor na loxoom si ek. Ndax man Coupe d'Afrique laa ko fi mos a indil, jeex na. À part Coupe d'Afrique.
Doo ko bàyyee mu ku mu bëgg mu nekk ak moom?
Kiné.
Fatou Kiné la bëgg, doo ko bàyyi mu nekk ak moom?
Loolu ay mbir la, ay siyaas la. Xam naa ay siyaas la. Kon yooyu yëpp man waxaguma ko sax. Moom moo xam ak Kiné moo xam moom muy am xale yu rafet yu koy toppa, muy toppa pi ci marché bi. Ma ne nañ dem dara si boisson.
Man damaa bëgg nga bàyyi ma.
Eh, nañ
bàyyi ma.
Eh, boisson bi nag doo ko naan. Kulla nak Ablaye nak wala Ablaye nak. Non, Ablaye nag neexul boo neexul. Kono Ablaye nag dafa ma toppe mboore nag. Lu ma def rek Ablaye yàq ko. Ah, yow yaa ngi wut sa jabar ngay takka ko. Ah, su fekkee dinaa dem may wax di ñaani ku Kiné, Yàlla naa, Yàlla bu sëy bi am, Yàlla bu sëy bi am. Ma 35 minutes bi muy yàq tey. Yàq rek sama affaire. Wala man nit la, nit la, góor la, lépp la. Mooy yow. Ablaye bëgguma def lu ma xam. Ablaye, Yàlla bu sëy bi am. Ablaye, Yàlla boo dugg palais. Ablaye, Yàlla nga dem booy bugg a dem palais rek mu def palais rek mu def palais rek mu yàqu.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi, faaw ñu fay courant bi. Yow mel ni gaañ.
Ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal, di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngeek ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès, Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle ak njàqare ci sa yaram, ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Góor baat, góor baat ci kër, ndeysaan. Beneen bi mooy ku aaye da ngay ñëw sama néeg, waaye aawo bi man maay dem néegam. Waaye non, non, non. Aawa yaay, aawa yaay, ah, loolu yëpp ci charte bi la bokk. Ñetteelu charte bi mooy su fekkee ki aye néeg un la nekk, moom mooy togg ndékki, togg añ, togg reer, jox ñi ci des ñu añ. Su fekkee ñaareel beeg ñetteel bi ñoo aye, ñoom ñaar ñooy bokk njël li. Et man sama kër dama koy régler, ah.
Lu fay xew, appartement de lu fay xew. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa, ah, ah, ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow, ah, Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné Dembara.